Nii laay def grasse matinée ba sama jëkkër ne kafet beneen xale fee pour mu koy taajal ndékki. Waru li ñu def rek, ñun ñoo ko teg suñu bopp benn ci bat. Waaye xale yi, man moom jaru ngeen may defal dara de, baal leen ma rek ngir Yàlla. Bu kenn nopp sama jëkkër ji, baal leen ma, bàyyi leen ma rek man ma dund sama enjoy, ndax man damaa sadik. Man ko nopp sama jëkkër fii, man xam naa dootoo ko dolli. Man ko nopp sama jëkkër dootoo ko dolli de. Te ngeen a bàyyi mu sedd rek, bàyyi leen mu sedd. Man moom bërngal leen ma rek. Man léegi instant bi dimanche bi jotee sax sama fit bi dem. Fu dimanche jotee sama fit bi te day tëf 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 rek. Fu mari de vipère dem, ma ne ko foo jëm. Bu nee day insisté nay dem, ma ne ko demoo, wala ma ne ko nañ ànd, ndax maa ngi foog ne sa guro lay jënd dimanche. Bàyyi leen ñaareel yi, ñaareel yi réglé leen. Ñaareel sax a xeewi nag, dafa xeewi. Ñaareel dafa xeewi, ngeen xam ko ngeen ñàkk ko xam, ñaareel xeewi na. Instant bi xale aawa la ñuy doon. Bàyyi.